Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla dina defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 mu dem dekk. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci déclaration. Man boobu ba léegi maa ngi wax Seydina sama doom ji naa ko 16 heures jotagul, ndax dañ maa waxoon ne Ousmane Sonko dina def déclaration 16 heures. Yenn saa yi Seydina ma 16 heures moins 40, ma naa ko ban heure jotaat, mu naa ma 16 heures moins quart ca jege ñaaw. Yenn saa yi mu ne ma 16 heures moins une minute ca njëg ñaaw. Ma ne ko ah, man de baax na. Ñuy dem ba mujj mu ne ma ah, 16 heures jot na, dégg nu dara. Ñu dem ba mu ne ma 17 heures tegal na nangam minute. Ànd ak loolu lépp, li ma bëgg a wax, maa ngi baalu àq ñëpp nag, di nuyoo ñëpp nag, di leen siyaare. Yaakaar naa bi nu xabaar bi ñun ñëpp noo ko déggandoo ci Ousmane Sonko, ñu wax ne dafa waxoon ne day def déclaration da nga xam ne moo di 16 heures. Yàlla dogal ñu ne benn kii génn na boo xamante ni dafay aaye Ousmane Sonko mu def benn déclaration. Man foofu rek jàpp naa ne xañ na dama xamul ne ñi génne communiqué bi dañoo yërëm Ousmane Sonko ngir bañ mu amaat yeneen ay jafe-jafe wala ñeneen amaat yeneen jafe-jafe, mais ñoom seen rôle rek moo doon bàyyi ko bu defee li ko ci war a tegu ci gàllu ci yoon mu gàllu ci kawam. Mais ñoom xamuñu ne fi mu toll Ousmane Sonko fu mu àgg ginnaaw Yàlla seen xeex bu metti moo ko àggale, xeex bu àndut ak technique ak xel xol boo xam xeex boo xamante ni force rek la àndal. Te xeexu politique du force, xeexu politique du force, xeexu politique du force. Te Ousmane Sonko Yàlla defal na ko ci tawféex joo xam nga xeexu politique mooy lan? Fexe ba nit ñi bëgg la, ba duñ la war sa ginnaaw, ba foo nekkul yow moomee fa nekkul di kilifa ga ñu nekkal la fa te mat la ko fa. Ousmane Sonko fi mu toll fu mu nekkul ña ko fa nekkal ñoo ko fa gën a présenté wu sax. Defe nga ne tey fu Ousmane Sonko nekkul ñu ne ko Guy Marius Sagna fa nekk, foofu Ousmane Sonko am na fa benn problème bu mu fay am, bu mu fay am. Fu Ousmane Sonko nekkul ñu ne ko Bassirou Diomaye moo la fa nekkal, foofu ban problème la fa am, ban problème? Loolu mooy politique. Mais nit ñi politique bii nga xam ne man jàpp naa ne at yii di ñëw kenn du jàng leçon morale ci politique ci ñi fi jóge. Bu ñu jeexalee ci Abdoulaye Wade daal, yaakaar naa ne bu moytuwut ci la jàng politique di jeex. Politique bu àgg ci dem xaste, saaga, yóbbu police, tëj, yooyu du politique bu kii. Ànd ak loolu lépp, man li ma gëm ba gëm ko mooy Ousmane Sonko moom tur wu ñu ko tuddee rek yeeyoo na ko, tur wu ñu ko bàkkee rek yeeyoo na ko. Bu nee ko yaay jàmbaar, jàmbaar la. Bu nee ko yaay góor dëgg, góor dëgg. Bu nee ko yaay mu sell mi, mooy mu sell. Bu ñu ko waxee yaa am jom, xam. Bu ñu ko waxee yaa mën a muñ dëgg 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 dëgg, moom lay doon. Ndax parce que yëpp daf fee jaar, daf cee jaar. Te gis nga mbiru sunu borom, kuy xeex ak sunu borom, yenn saa yi nga xeex ak nit ñi. Boo gisee jaamu Yàlla ñaar la, ñaari jaamu Yàlla moo am: topp Yàlla ak jaamu Yàlla. Topp Yàlla mooy nga def ndigalam yépp, jaamu Yàlla mooy nga jaamu ko ci nitam yi, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Loolu nag la Ousmane Sonko dafa mel ni loolu la ko nit ñi toppee. Te nit ñi dañoo laaj fi ñu toll ñeewante ak yërëm, ñeewante ak yërëm ak suturaal ak warmaal. Li nit ñi di dund jamono bi kenn mësu ba Sénégal de Sénégal ba léegi mësu ko dund. Ñu ci bari tey boo demee seen kër laaj leen ana diw sàngam, waxambaane la, ñu ne ma dem na. Ñu ci bari ñu ngi ci biir géej gi. Nga laaj yow fekk fa ay góor ñu toog, nga ne leen da ngeen a liggéeyul, ñu ne lu ñuy liggéey amuñu ko. Boo demee màggat ya nga fay fekk, mag ñu jigéen ña daan def taaba taaba mënatuñ ko, ñenn ñi màgge nañ, seeni tànk metti na. Mag ñi fa nekk retraité nañ, seen retraité, seen bourse jotutu, mënatuñ ko, dañuy toog ba noppi si di am problème. Beneen bi ci des, boo demee ci kaso yi, ñu ci bari ñu ngi toog jaaxle. Maire yi toog ci kër gi ak famille bi ñoo gën a jaaxle. Ñu ci bari seeni doom ñu ngi ci kaso bi, ñeneen ñi ngi ci biir géej gi.
Nga xam ne ñi nekk ci kaso bi ak ci biir géej gi sax ñoo gën a am féexte xol ak dal ci ñi nekk ci biti, ndax ñun xam lu ñuy nekkee. Ñoom xam nañ li nekk, waaye xamul lu nekk. Ki dee xam na ne moom, ñëpp xam nañ ne dee na. Ki nekk ci xat-xat xam nañ ne ma nga ci xat-xat ya, ma ngi koy dund. Beneen bi ci des, ba ci àgg na ba ci wàllu sëy yi nit ñi daan def di am jëkkër jabar, nit ñi di takk weer wu nekk. Kañ nga gëj a dégg ku mariage sax? Ndax li ko waral, xaalis bi ngay fere amoo ko. Boo duggee ci biir sëy bi, problème sart yi lay yenn sart yi nga xam ne mënoo koo daw fenn, amoo benn foo ko mën a daw. Yooyu yëpp day tege sa bopp. Foo koy jëlee? Yéen ñaara ko doon dund, nga toog nees tuuti ñu ne la am nga doom, ñu doxaat ay mois yu bari, ay at, ñu ne la am nga ñaareelu doom. Diggante ay yi nga war a jënd ak ay soow ak ay kii ak ay yu bari, fayu njàng mi, yooyu yëpp mettit gu metti koo xamante ni sëñ bi kenn xamul nu mu toll. Li ko gën a metti la nga gis ci wet gi ay nit ñu yàq ay xaalis, ay millions millions, ay milliards, di yàq xaalis yu bari. Xam nga xaalis yi ñu tudd fan yi ci tournée bi waa APR doon def ànd ak président Macky Sall, tournée boobu da ngay dégg naa ne 1000 milliards. Xam nga xaalis yooyu boo koy dégg yow, 1 franc jafe la, ngay dégg 1000 milliards ñu naa dinañ ko def fii. Ah, Cheikh Bara Ndiaye mi nga déggoon fan yële muy wax naa benn nitu bu bokk ci APR rek am na moo ëppale nangami junni nit bis sa xaalisam, te moom kañ la ko am? Koo xamante ni ci làmb ji nga nekkoon di yor ay kii, tey nga mujj jikki-jikki am xaalis. Beneen bi ci des, ñu toll ci jamono boo xam dañ la sa réew nangami sën ak jigéen ak i bébé gaañu nan ay mille nangam, ñu ne nan tëgg ay làmb, accéléré làmb, 2 semaine, 3 semaine yëpp ay làmb lan tëgg, ñu nekkati ci fitna. Làmb, maire bi ne yor taabalam di jaay gerte caaf, di jaay géej, moo ëpp fuuf lu mu sarwi réew mi. Làmb mooy lan? Ban njariñ la amal nit ñi? Ban développement la am? Ñu jël ñëpp dugal leen ci biir. Beneen bi ci des, jàpp naa ñun ñëpp ñoo ko gënoon xam ne xanaa lu nit xamadi xamadi loi, xamadi ki xam na ne Ousmane Sonko mënta def communication ci wàllu nu mu tuddati, internet bi wala wàllu live wala audio, ndax mënu ko. Léegi ñu dem ba àgg ñoom ñu dikk ne Ousmane Sonko su defee déclaration wala kenn defal ko ko, dina am lu leen ci fekk. Te ñu bari wax ne Khalifa Sall bi muy nekk ci kii bi defoon na ko ilaa axrihi ak ñeneen ak ñeneen. Léegi man foofu laaj bi may sampe, ndax ñàkk xam kii Cheikh Bara Ndiaye bi muy nekk ci kaso bi, yaakaar naa ci la soxnaam amoon doom, mu tudde ko Soxna Mati Lay. Yàlla dogal waajuru sëñ Sidi Motar. Léegi Cheikh Bara moomu, tur woowu daf ko wax ay nit ñu defal ko loolu, wala avant muy kii la waxoon ne defal leen ma, wala lan? Xanaa loolu tamit laaj la booy laaj Cheikh Bara. Cheikh Bara xam ne dina am tontom. Waaye ànd ak lu mën a am, 2024 ku toog président, gis nga maanaam li Sénégalais yépp xam, te loolu di xam-xam bu leer, maanaam xam-xam yi ñuy jàng ci réew mi, bi ci gën a doon xam-xam mooy élection 2024, su Ousmane Sonko demee ak ku mu mën a demal ci mbir yii fi nekk, dana la gañe. Loolu mooy xam-xam. Waaw, du xam-xamu kii sax, waaye xam-xam bu ànd ak yàqin la, aynul yàqin, aqul yàqin, maanaam xam-xam bu ànd ak loolu la. Te loolu kenn kenn ñemu cee teg kenn. Beneen bi ci des, su fekkee demul, keneen ku mu joxoñ, gis nga bu tàmbalee woon ci kin biis wala Anta Babacar moom, kum ci jox bu subaa dinañ am président 2024, dinañ am président bu jigéen. Xam naa nag bu xelam demee ba muy tànn jigéen moom, na tànn Mimi Touré, ndax Mimi moom vraiment jigéen ñi ma gis fii bokk na ci ñi ci gën a yor profil bu baax. Moo yor profil bi nga xam ne ànd naa ak yar, ànd naa ak force, ànd naa ak xam-xam, ànd naa gi tamit personnalité. Xoolal Mimi Touré bi mu nekkee premier ministre rek, fi mu toll dafa amoon personnalité bu rëy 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 ci kanam wetu Macky Sall. Bi mu amee nekkee premier ministre ba ci député bi mu mujj yor sax, ni mu ko incarné woon dafa garaaw. Bu dikkee heure bi dag naa Mimi heure jot na, mu wax waxam, daal di génn, daal di dem. Noonu la ko doon def, du fa nekk di xuloo, di wengal ay mbusóor, ñee naa ko nangam. Gis nga bi ko Farba di tontoog naa ko boo waxee yow nangam, bi muy wax lool sa fekk na Mimi Touré moom jóg na dem bu yàgg yàgg. Xam naa daal Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, dafa mel ni mbir mi Mbiram la de, moo ko téyel boppam de. Loolu gaa yi wax naa amee, waaye mbiru Ousmane Sonko, Yàlla moo ko téyel boppam de. Te it boroom xam-xam yi dañoo wax ne kuy bëreeg Yàlla, ah, ban asamaan moo lay tiim, san suuf ngay taxaw, ku la may kàttan. Ñu ñaan daal taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ga rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.